Léegi balaa kat dóorkat yi di leen seet si yéen Sénégalais yi, gannaaw ba ñu encaissé, dañ leen di woon ñooy ñan. Imam Omar Diène bii ngeen seen mooy kii lëkkaloo waa Israël, yahud yi ñiy boom waa Palestine, suñu mbokku jullit, ngir ñu mel ni moom di dem ci musulman yi. Moom imam Omar Diène naan leen waa Israël du ñay nit yu bon. Lii mooy liggéeyam. Image bii ngeen di seen mooy voyage bi mu amaloon Jérusalem en novembre 2014. Ñun dañoo jàppoon ni soppeeku na, ndax doomi aadama mun naa am jikkoy safaan, mais dem ba tuub, suñu borom yërëm ko. Mais ndekk alkaati du bàyyi dóor. Même imam bi muy imam Oumar Diène, tuumaaloon nañ ko fi cay luubal wàllum cantine ba waa DIC jàpp ko, ñu yóbbu ko ci yoon, teg ko ay daanu des centaines de millions. Donc lii il faut que Sénégalais yi xam ko, maanaam profil yi ñu présenté Macky Sall forcé ñu leen ñooy ñan. Keneen ki ngeen déglu woon sànq tamit muy imam Mokhtar Ndiaye, moo leen jëlaloon kàddu ay weer ci ginnaaw. Ba tey même groupe bi, chaque jour ñooy ànd di lijjanti seeni mbir ci turu imam yi nekk Sénégal, di liggéey xaalis seen kaw, di dugg ci ay bureau, di dóor ay imam. Moo leen jëlaloon kàddu moom imam Mokhtar Ndiaye, gannaaw bu leen Diouf Sarr recevoir woon en septembre 2021. Enveloppe bi daw, ñu daal di génn ci bureau Diouf Sarr ne mboolem imam yi nekk Sénégal gépp ñoo ngi soutenir candidature Abdoulaye Diouf Sarr.
Nous, Association des imams et oulémas du Sénégal, vraiment, nous le soutenons, n'est-ce pas, surtout sur les futures échéances électorales, n'est-ce pas, notamment les élections locales. Nous le soutenons vivement, n'est-ce pas, pour que, Inch'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lui accorde une réussite parfaite, Inch'Allah.
Donc imam yi nii la ñu nekkee Ndakaaru, encaissé, propagande, dóor. Bu ñuy seet ay politiciens dëgg-dëgg, ndax Macky Sall toog na ci seen kanam di accuser waa Ànd Sàmm Jikko Yi ay politiciens.
Kon dama xamantul ci mbir moomu lan moo war a taxe du ñu xëy rek bés élection jib, ñu njëkk dina waa nguur gi ñoom ñoo bëgg a dindi loi bi wala boog bañ nañu criminaliser. Bu yemoon ci wàllu politique man du ma metti, waaye su ma gisee nag ñu dugal ci ay imam wala ay nitu diine, dem di leen wax, di leen won, di sos.
Te ñoom rectifié wuñ ko. Waaye bu ñuy seet ay politiciens, ñii ñooy politiciens yu mag yi, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi kenn mësu leen dégg ñuy joxe consigne de vote naan voté leen diw ak diw. Ci yoonu Yàlla la ñu nekk. Bés nag bu ñu demee ñoom ba war a dugg Assemblée nationale, loolu laa ci taxaw wax ko, ndax réew mi kenn moomu ko. Bu ñu ñëwee nag ci Macky Sall, naruñu woon sax attardé wu ci moom, ndax Sénégalais yépp xam nañ ni du wax ko du dëgg,